Adji Sarr daanaka wax ci moom sax mënees na ko jàppee ab délit, ndax nag amul benn loo xam ne lu am njariñ la lu mën a apporter réewam bii di Sénégal, lu dul di ko dugal ci guuta. Moom ndaw sile lim fi def yépp ci wàllu histoire, li nga xam ne itam jotoon na ko tuumaal njiital Pastef la woon di Ousmane Sonko, ne daf ko sàkku ci lu ko neexul, te itam da koo def ay yooni yoon, boolewu ca rek sàkku ko rek, waaye daf ko doon menacé de mort, te itam da ca yokk ne dafa yor arme ci loxoom. Loolee lépp Adji Sarr sigi ñu woon ci waxam joojule, daan ci dëggal fu ñu ko mosaana woo mu ne loolee mooy li am. Waaye ba ñu demee ba ca tribunal ba gëstu, saytuwaat, xoolaat bu baax a baax, sukkandiku ci li ñu war a sukkandiku yépp, juge ba doon daan Ousmane Sonko daf ko daan li ñuy tuddee corruption de la jeunesse. Foofee kon mëne su faa dégg li ñuy tuddee menace de mort ak li ñuy tuddee viol. Kon nag viol amatul foofu. Nag mu ngi firndeel ni Ousmane Sonko set na wecc ci yooyu li tuuma, waaye leneen la ñu gàllat ci aw ndoddam. Adji Sarr moomule bari na lool loo xam ne ñu ngi ko fi daan waxal. Yii saa ñu ne dof na, àttanatul yëf yi ci bopp bi, ndax nag duñ ko taxawu ci wàllum xel. Yii saa ñu ne Adji Sarr génn na réew mi. Yii saa ñu ne Adji Sarr ma ngay daw, tuxu na feneen. Yii saa ñu ne Adji Sarr ma ngay waaji tëb étage ba xaru. Yii saa ñu ne Adji Sarr taal na këram, moom it moom mii di Adji Sarr ma ngay waaji def nangam. Lenn lu ci nekk ñu ngi ko koy waxal. Saa buñ demee ba fokk ne aw coowam riggal na, mu daal di génn ay yëfam. Bile yoon nag bi mu génnee na day xaru, ki nga xam ne moo di Gabriela Kane tontu na ko. Waaye Adji Sarr la ñu dégg ci benn audio mu cay wax naan su fekkee dégg nga sax ma ni damay xaru, même bu dee lu amul la wala lu am la, waroo génn di ko wili pande ci média bi. Gabriel Kane ci audio wam moom itam ma ngay wax ak Adji Sarr di ko xamal ne ko sonal nga ñu nag, waay waay fatt nga ñu jamono jile, tee nga xaru benn yoon. Su fekkee da ngay xaru jarul ngay tàggoo, ñaari atu Yàlla saa su nekk ngay wàcc sab xaru, xam nga ne yow dara ñoru la. Tey tamit nag ñaari atu Yàlla yooyu yëpp nga nekk di fen ba yëngal réew mi, fen nga ba rey ay doomi jàmbur, lépp lu fi am rek yow la. Am na ñu fi ñàkk seen liggéey, Adji Sarr bokk na ci. Xool leen ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr, ñaata ci ay kilifa la ñu xañ seeni àq ak seeni yelleef. Ñu tàmbalee ko ci docteur Alfousseyni Gaye mi nga xam ne moom la mu gis rek la wax, sukkandiku itam ci dëgg ak li ko métier may ci wàllu éthique ak déontologique, ba daal di wax la mu gis. Waaye loolee yóbbee na ko mu ci doon am ay menaces de mort, yóbbee na ko itam saa su nekk ñu koy topp di ko sañaxal, di ko yóbbu ci yoon ak a ñëw, muy dem ak a dikk. Ki nga xam ne moo di capitaine Seydina Omar Touré moom da caa far ñàkk ab liggéeyam, ba sax fu mu dugg ñu buntu xatal ko fa, askan bi daal di koy tingoom bootu ci ginnaawam ne ko doo fi toroxee. Moom capitaine Seydina Omar Touré moomule bokkoon ci takku der yi, waaye mujj na dañu ko futti ba mu set wecc, daal di ne ko bokkatoo ci ñun, ndax nag li ñu war a yelloo wala li ñu war a sàlloo ci métier mi, yow mii sàllowoo li ni mel. Bu ñu jugee ci capitaine Seydina Omar Touré, Ndeye Khady Ndiaye moom mi nga xam ne itam da daan daan dooleem, mujj na ñu daal di tëj barab ba mu daan daanee dooleem, daal di ko koy xañ, yóbbu ko ci leneen. Moom mi soxna sile mu nekk nag di jànkonteeg ay coono yu takkoo takku, loolee lépp ngir Adji Sarr. Yemuñu foofule, am na ñoo xam ne sax ñàkk nañu seeni alal, ñii ñu toj seeni Auchan, ñee ñu toj seeni Supeco, ñii ñu dugg ci seeni boutique salfaañe ko, ñii ñu daal di leen di jëlal ay gaañu gaañu yoo xam ne ba tey jile seeni cër am na lu fa manqué. Ña ca des moom ñàkk ci seeni bakkan, dootuñu dellu si ci kaw suuf, seeni waajur di jooy, naqar di fës ci ñoom. Te loolee lépp li ko waral mooy tuuma gi nga xam ne Adji Sarr gàlloon na ko ci ndoddul Ousmane Sonko te mu mujj ci corruption de la jeunesse. Lii nag ndax laajul ñu def ab taxaw seetlu buy firndeel ni ndax Adji Sarr nekkul di subir li nga xam ne moo di ay conséquences am ci kaw suuf jamono jile. Te itamit nag am na ci loo xam ne nit du ko def mu jig la, su la jigee rek da nga di ab mbër dëggantaan. Ndax nag ku ñu ne yow yaay yëngal réew mi depuis 2021 ba 2023, lu nekk di fi xew, lu nekk itam ñu ko fiy gis, lu nekk itam ñu ko fiy daj. Réew mu mel ni Sénégal ak la ñu ko xamee woon, mujj na ñëpp di amuk tiitaange, ñëpp di amuk njàqare, mujj na itam kenn daawul dem, kenn daawul dikk. Li ko waral leen rek la mooy wax ji nga xam ne Adji Sarr waxoon na ko, teg ko ci derub Ousmane Sonko, laaj nag ñu setal ko ba mu set wecc, waaye mujj na yëf ya wex na xatt ci loxoy sénégalais yi. Adji Sarr moomule moo ne dafay xaru, Gabriel Kane di ko sañaxal ne ko demal nga xaru ji, ndax boo xaroo sax nag dana baax, yow ñi tëdd ci armeel yi sax ñoom ñooy ñi la gën, te ñi nga fa tëdd ak seen dignité.
Am na ñoo xam ne seeni papa dem nañ, ñii seeni nijaay dem nañ, waaye ñu ngi koy dund ak dignité. Waaye Adji Sarr, foo toll yaa ngi ñuy fàtt. Saa boo soxlaa xaalis rek ne da ngay xaru, woo say média ne leen waxal leen ma lii wala defee leen nii. Adji Sarr daal ca dëgg-dëgg moom mi le fàtt na nit ñi. Gabriel Kane mi koy wax loolu itam laaj nañu teg ko ci wu àndam, ndax moom itam àndoon na ci yëf yi, daa ko xeexal. Lan la ci jublu woon, ñun duñu ko wax, waaye daal amoon na ci aw part de responsabilité, muy aw lanc soo xam ne daal lancoon na ko, daa ko doxee, daa ko waxee ci média yi, fu ci nekk mu toog défendre Adji Sarr, di xam le ne dañu koo tooñ te dañ koo war a jox ay àqam, dellu si waat ko ci société bi. Moom Gabriel Kane moomule, lu fi Adji Sarr def ci fukk, bokk na ci fukk yooyu le ak ñeneen ñi nga xam ne daan nañ ko jàppal tànk, di ko waxal guddi, di ko waxal bëccëg. Ñooñu àndoon ñu tey kenn waxatul ci Adji Sarr. Mu ngi mel ni ko amul ndey amul baay, wét na cundum jamono jile. Bu delluwul ci ay mbokkam, xanaa kay mu jéem a gérer boppam rek. Waaye sénégalais yi moom amuñu ci moom yitte, amuñu ci moom soxla, ndax ci jamono joojule muy génn di fësal boppam, ci boobu lépp jamono la ñuy jooytu courant bu seer lool, borom kër yi di bëgg a dee, ndax saa su nekk courant bi ñu ngi koy jooytu. Yii facture yokku nañu ko, doublé ko ba triplé ko, woyofal yi mu ngi bëgg a diis ci bopp borom kër yi. Élèves yi ñu ngi war a jàngi, seeni parents war leen a lijjanti. Ci boobu lépp jamono ñuy wax waxi danañ yokk mburoog danañ ko wàññi. Ci boobu lépp jamono itam ñuy waajal ay élection ngir tànnaat suñu njiitum réew bu ñu war a jiite 5 at ci kanam. Kon sénégalais yi am nañ lu leen doy sëkk aw coow, am nañ itam lu leen doy sëkk aw xalaat, lu dul di tourner ci Adji Raby Sarr. Adji Sarr daal, wax dëgg, bu dee yaa ngi dégg suñuy kàddu, toogal rek nga jàpp sa ñaambur te xam ne réewum Sénégal sette nañu la ci seen bopp, teg nañu la na leen ni tege, ndax li nga fi def mu ngi ne fang te histoire bind na ko, te saw jaar-jaar nag moo gën a bon ci xeetu jaar-jaar. Loolee na nga ko jàpp, say sët ak say sëtaat bis bu ñu fi ñëwee ñu ne leen seen maama fi defoon nangam. Loolee ruslu na ci jigéen. Aline Sitoé Diatta de defu fi li ni mel bañ ko koy bàkkee. Ku ci mel ni soxna Jaareetullahi Buso defu fi li ni mel bañ ko koy bàkkee. Maam Fawade Wele defu fi li ni mel. Ñoom day bu doon ñoom kotta, réew mi réewum naataange lay doon, réewum xéewal lay doon, ndax seenub histoire ba tey dañ leen ci bàkk ak di leen ci kañ, dem sax ba leen di sàkkal ay bis ngir màggal leen ca. Yow moom kenn du la sàkkal bis, te tamit nag saw bis du ñu bëgg sax mu dellusiwaat, ndax fitna kottu nga jural waa Sénégal ngir wax ci nga wax jubal ko ci benn mbindeef moo xam ne leer na la ni lam la doon sàkku wala la nga bëggoon ci moom amul. Maanaam ñu bari jàpp nañu ne sax dañ laa jëfandikoo rek ngir dal ci kaw kookule, yow itam nga nangu. Kon nag assume, na nga daal di jël ses responsabilités te may jàmm nag waa Sénégal. Lii bataaxalu askan wi la, muy ñenn ñi nga xam ne amuñu baat ni man ñoo ko jël di la ko jébbal ngir rek nga mën ñoo may jàmm, yow Adji Sarr ak ñi nga àndal.